Seen cabine Sëriñ Abdou Khoudous Faye, Nasrul Mominin garab ak gàncax ñoo leen doon may seen série Aïcha ak Maya.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ci noonu nag la xale boobu di Demba daldi daanu ginnaaw bu ko samba boy yooyu di agresseur yooyu jamee paaka. Bi ñu ko laajee xaalis, mu daldi leen saaga saaga yu ñaaw, te boobu moom moo ngi màndi, àndul ak sagom. Bi Demba daanoo ci suuf, deret ji wër ko, muy onk onk yu métti, deret ji di génne ci gémmiñ gi ak fi nga xam ne fa lañ ko jam ci biir bi. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Aïcha mi nga xam ne daf doon romb rek daal di yem ci action boobu. Aïcha moomu daal di tiit, nara dem ndax wóorul mu taxaw fa, bu police ñëwee ñu foog ne moom la war a. Noonu Aïcha yërëm na waa ji waaye amul pexe. Noonu mu nar a dem, ba muy dem ba mu yàgg mu gestu seen waa ji daal di koy tàllal loxo moom Demba, maanaam mel ni kuy sàkk ci moom ndimbal. Ndeysaan Aïcha xool ko yërëm ko lool. Noonu la gaaw waaxantu taxaw ci mbedd mi di yuuxu au secours, maanaam ndimbal ngir ku ko mën a yóbbul kii ñu yóbbu ko hôpital. Noonu mbedd mi wéet lool. Noonu la benn oto daal di rombee, xamul sax ndax taxi la wala du taxi, mais dafa romb rek mu daal di koy arrêté. Borom oto bi taxaw, mu ne ko dimbali ma ngir Yàlla, dafa am benn xale bu góor bu ñu jam paaka fële, mu nekk ci diggante dund ak dee, ngir ñu yóbbu ko ci hôpital bi gën a jege. Noonu la waa ji daal di wàccee ci oto bi, daal di ñëw gis ko, jàppale ko ko, ñu jàppoo ko dugal ko ci oto bi. Noonu waa ji laaj Aïssa ne ko ndax xam nga ko? Mu ne ko déedéet, xaw ma ko de. Mu ne ko est-ce que duñu woo police? Mu ne ko kii de bu ñu woowee police, balaa police di ñëw dafay dee, béboo ñu yóbbu ko hôpital rek. Noonu waa ji ne ko kon baax na. Noonu la ñu gaawantu daal di koy yóbbu hôpital. Jamono boobu Demba mooy sonn lool tey biir bi. Ndeysaan Demba moom mooy xool Aïssa waaye xamu ko, waaye boobu Demba sonn na bu mënta wax, waaye Aïssa ngi toog ci wetam ndeysaan téye ko, jël benn mouchoir jox ko ko mu taf ko ci biir bi fi ñu ko jam. Noonu mu nekk ñaari jam-jam. Bi mu agsee ci hôpital bi ñu wàcce ko, waa ji moom bi mu wàcc, bi mu ànd ak Aïssa ba jàppalee Aïssa ba wàcce waa ji ci hôpital bi, moom borom oto bi dafa daal di dem. Waaye moom Aïssa bi borom oto bi demee, moom mu des fa ak Demba. Bi mu ñëwee ci hôpital bi noonu médecin yi daal di gaawantu jël ko ngir fas ko yéene dugal ci biir. Waaye bi muy dugg, ki nga xam ne moom mooy ki doon contrôler hôpital bi ci wàllu ticket yeeg yooyu daal di koy xamal ne ko da ngay dagg ticket 5000 ndax fi clinique la. Noonu Aïssa ne ko 5000, mu ne ko waaw. Aïssa ne ko ab 5000 de kott laa fi yor fi mu toll nii. Mu ne ko kii salaan la? Mu ne ko kii xaw ma ko sax, dama ko romb ci mbedd mi ci wetu baar bi ñu jam ko paaka ma andi ko fii. Noonu médecin bi daal di koy laaj ndax xam nga ay mbokkam? Mu ne ko xaw ma sax ay mbokkam. Noonu la médecin bi ne ko baax na, daal di bind lépp, daal di koy daggal ticket, ñu commencé di ko defal soigné yi, di ko faj, bindal ko ay garab yu cher ak paj moo xam ne itam paj mu cher la, ndax foofu clinique la, nekkul hôpital public, hôpital privé la. Waaye noonu la médecin yi tàmbali di laaj Aïcha xaalis. Aïcha nag xamul nan lay def, mënu faa dem bàyyi fa waa ji, te nit ñi jël nañ carte d'identité am ndax moom moo fa andi ki nga xam ne mooy malade bi. Médecin yi jël nañ carte d'identité am, enregistré ko moom Aïcha ñu ko fa andi. Waaye tamit Aïcha xamul ay mbokk waa ji, te waa ji boobu sonn na ba mënul wax moom Demba. Bi nga xamee ne nag Aïcha nee na leen nañ ko may bu demee ba xaw a féex ba wax, ñu daal di mu daal di koy laaj ay mbokkam, bu ko defee mbokk yi ñëw mën a fay li des. Noonu médecin yi nanguñu woon, waaye am ci kenn koo xam ne ku am dal la, daal di ne ko waa baax na, léegi amul jafe-jafe, ndax la santé avant tout, maanaam nañu ko faj ba mu wér, ba mu tane, xam ne bu tanee même bu wérul sax na tane rek ba mën a wax. Su boobaa ñun dinañ xool naka la ñuy def ba mën a trouver ay mbokkam. Waaye bi ñu xoolee itam ci poosu waa ji nga xam ne mooy Demba, gis nañ fa benn portefeuille boo xam ne amoon na weccet bu fa nekkoon, xaalis bu fa nekkoon. Noonu médecin yi daal di ne lii obligatoire la, mënta ñàkk, faw ñu jël ko boole ko ci garab yi ñu soxla. Waaye ci biir portefeuille bi dem ci leen ci gis benn carte boo xam ne daf koy identité, du carte d'identité waaye carte permis la, maanaam permis de conduire la. Kon xale bi am na permis, am na oto.
Carte permis boobu nag la ñu jël daal di koy boole ci li ñu enregistré ci hôpital bi. Noonu itam la ñu daal di demandé ndaw si ngir mu woo téléphone numéro bi nga ci gis, maanaam gis nañ ci numéro boo xam ne xamuñu kan la. Noonu la ñu composé numéro bi nga xam ne moo nekk ci carte bi, ci téléphone bi, ci kii bi, ci portefeuille Demba bi. Bi ñu composé numéro bi, daal di woo, jot benn xaritam. Xarit bi, bi ñu ko woowee, xamal ko ne ko: "Yow la kan?" Mu ne: "Man la diw." Ñu ne ko: "Ah, dafa am benn waay bu tudd Demba, loolu moo nekk ci carte." Mu ne: "Waa, kooku xam naa ko, sama xarit la." Ñu ne ko moom nag dañu ko agressé woon ba indi nañ ko hôpital sàngam, mais xamuñu ay mbokkam. Xarit bi dafa daal di gaawantu rek dem seen kër, ànd ak papa ji ak yaay ji, daal di koy andi hôpital, daal di leen andi ci hôpital bi. Ba mu leen ko waxee, ñoom dañoo gaawantu tiit, ndax ndeysaan ñoom Demba rek la ñu am ci doom, te Demba moom gëmeewuñ ko, ba ñu ko bëgg lool. Waaye nag xale bi xaw a yaroo sagoom lool moom itam. Noonu nag bi nga xamee ni agsi nañ ci hôpital bi, papa ji ak yaay ji daal di demande médecin yi pour gis seen doom. Boobu moo ngi ci état bu xaw a métti, xawoon sonn lool. Waaye bi ñu ko gisee, dañoo jooy jooyu tar. Noonu la ñu laajee ne moom kat moo ko fi andi. Ñu ne ko, ñu présenté leen benn xale bu jigéen. Ñoom bu ñuy dugg sax, ñoo ngi romb Aïcha mu toog ci bunt bi, waaye xamuñu ko. Bi ñu génnee nag, ki nga xam ne moom mooy xarit bi daal di laajte: "Ana xale bu jigéen bi ma doon woo téléphone?" Noonu ñu ne ko kii la, moom moo fi andi malade bi. Noonu nag la xarit bi, xaritu Demba bi ak parents yi daal di laaj xale bu jigéen bi: "Yow yaay kan?" Mu ne leen: "Man Aïcha laa tudd. Dama doon romb rek gis mu génnee ci benn baar ñaari xale yu góor doon ko laaj xaalis, tontuwu leen. Man boobu sax maa ngi foogoon dañuy xeex, mais après laa gis ñu jam ko paaka daal di daw. Noonu man damaa naroon a dem sax ndax wóolu, ndax man xaw ma xale bi, xaw ma dara ci affaire yi, mais dafa demande ndimbal ci man, daal di may tàllal loxo, ma xam ne sonn na, ci laa ko àndee fii." Noonu yaay dem ma ndeysaan ñëw ba ci wetu Aïssa, daal di koy lëng, ne ko: "Jërëjëf xale bu jigéen bi, yow day nit ku baax nga." Mu ne ko: "Waaye ñi jamoon sama doom, ndax xam nga leen?" Mu ne ko: "Xaw ma leen, men sa doom sax maa ngi koy door a gis, xaw ma ci kenn." Mu ne ko: "Ndax boo leen gisoon tey da nga leen xàmmee?" Mu ne ko: "Waaw, peut-être ma xàmmee leen nag, waaw, parce que kenn ki moom mën naa ko xàmmee, mais kenn ki dafa takk ay verre bu noppi sol mbaxana kagul, mën naa ko bañ a xàmmee daal, mais kenn moom dinaa ko xàmmee ci ñoom ñaar." Noonu papa ji ne: "Lii yëpp wax naa ko." Daal di wax yaayu dem ba ne ko: "Lii yëpp yow la. Xale bi toujours su ma la waxee nañ def lii, nañ def laa, nañ ko yóbbu fii, nañ ko yóbbu faa, nga nekk di wax. Heure bi bu fekkoon jaar na ci daara yi, ñu jàngal ko, mettre ko à éducation bu baax, def ko ci yar bu baax, jàngal ko luy àdduna ak coono àdduna. Waaye yow nanguwoo loolu, ndax Demba da nga koo gëmee, gëmeewul ba yàq nga ko. Man mii gënoo ma ko bëgg, ndax man may baayam. Doom mën ko ko bëgg te doo ko yàq, da ngay def ci moom éducation bu baax. Xoolal tey musiba bii ko naroon na dal, ndax lii ko dal nii sax dana ci mucc." Ba muy wax loolu nag, fekk na am na benn médecin bu fa taxawoon doon am lu mu doon bind ngir jox leen ko. Di dégg papa ji di wax loolu ba naan ko: "Tey jii nii su fekkonte ne jotuñu woon benn identité am, xale bi xam nga ne day faatu, konoon amul ku ko mën a taxaw ci hôpital bi." Médecin bi ne ko: "Déet, juum ngeen, xale bu jigéen bii ko fi andi kay, te moom nee na da koo gis rek ñu agressé ko te xaw ma ko. Kii de moo fay ticket bi nga xam ne moom lañu ko dugalee ci hôpital bi. Sonn na ci lool moom de. Bu ngeen ñëwul woon, xam naa ne fu mën a lijjanti dana fa lijjanti xaalis ba ñu fay xale, ba ñu faj xale bu góor bi, ndax nit ku baax la, ku jaadoo remercier la. Comme demee na noonu, da ngeen koy remercier." Noonu la yaay ji ak papa ji yëpp ñëw waxtaan ak xale bu jigéen bi Aïcha, remercier ko, ne ko de: "Yow de nit ku baax nga, vraiment Yàlla moo lay fay, ndax dimbale nga ñu, ndax boo seetaanoon sunu doom ji day faatu." Aïcha ne leen: "Loolu dara, kii doomu aadama la comme man, te moom sax moo demande ma dimbale ko, ndax man boobu jaaxle woon naa, ndax c'est la première fois ma yem ci agression." Mu ne ko: "Man damaa am ay parents ñu génn, teel a génn àdduna, sama rakk bu jigéen laa nekkal, te tey jii imagine toi bu génnoon dem jàng, ñu def ko lii, te man nekkuma fa, damay soxla ku ko dimbale, kon loo def rek ñu fay la ko." Noonu papa ji ne ko: "Dégg naa dëgg, yow day nit ku baax nga, xale bu ñu yar nga. Sama doom day ci àdduna ñu mel ni yow rek laa waroon a xamantel, bañ di jaxasoog nit ñi nga xam ne ay nit ñu koy yàq lañ, waaye warul jaxasoo nit ñoo xam ne nitu safaan lañ." Noonu nag la mbir yi demee woon. Ndeysaan Aïcha nekk na fa ab diir ak ñoom ba ki nga xam ne mooy xale bu góor bi daal di xemmiliku. Noonu bi mu xemmilikoo, Aïcha gis ko ba xam ne tane na, féex na.
Xale bu góor bi nga xam ne mooy Demba daal di remercier Aïssa, ndeysaan, daal di jooy na ko: "Yow de dimbale nga ma, ndax maa ngi seetlu bi ma jamee ma daanu, sama yaram bi tàng jër, deret ju bari génn. Soo yéexoon rek ma faatu. Waaye gis naa ne ndeysaan ku baax nga, ni nga doon taxawoo lu ci bari maa ngi ko doon gis. Yal na la Yàlla fay." Aïssa ne ko: "Jërëjëf, jërëjëf. Sama kër man kenn maa fa nekk, dama faa bàyyi sama rakk bu jigéen, waaye amaana su ma ko jot gi may dinaa ñëwaat fi xool ba xam yaa ngi tane, incha Allah. Te itam dafa am yitte yu ma waroon doxi te bëgguma guddi, comme féex nga rek, alhamdulilah." Noonu ñu ne ko: "Ah, te ngaa toog rek." Mu ne: "Yii, bàyyi ma dem." Daal di gaawantu rek génn dem. Ba muy dem nag, ñoom fàtte nañoo jël numéro am ak adresse am, xamuñu sax fu mu dëkk, ndeysaan.
Yéen waa Sénégal, tawat te doo faju jeex na ak Serigne Abdou Khoudous Faye, tradipraticien. Da leen di dimbali ci xeetu tawat yu wuute lool te xew ci jamono, mel ni hémorroïde bu biir ak bu biti, prostate, fibrome ak yeneen ci ay xeetu tawat. Day faj itam ci wàllu alxuraan. Yéen ñi am jafe-jafe ci wàllu avenir bu baax, yéen ñi am jafe-jafe liggéey, yéen ñi seytaane jàpp wala liggéey, daf lay dimbali. Seet nag yemu cee kenn. Foo mën di nekk, Sénégal ak bitim réew, da ngay jokkoo ak moom rek ci téléphone, mu seetal la, wax la say sarax ak lan moo lay saafara. Ci wàllu tradipraticien, kenn mënu ko ci. Ci wàllu pajum alxuraan itam moo ci teg tànk. Li koy firndeel mooy fa mu dëkkoon 2014 ba léegi fa la dëkk, tuxuwul, benn adresse rek la am. Xam ngeen ni kon la muy def wóor na, ndax ku nekk boo ko fréquenté yaay nettali sa morom la nga gis ci moom ci ay kéemaan. Jokkoo leen ak moom ci téléphone ci 77 489 98 40, 77 489 98 40. Sëriñ Abdou Khoudous Faye, jàmbaar gi mu jàmbaar ak ni mu sellal liggéeyam ci alxuraan li tax depuis 2011 ba léegi imam la ci ñuy jiite naafila ci jumaa ji Daaru Muxti. Jàmbaar joojee mu jàmbaar nag taxaw temm ci séddoog waa Sénégal li ko Yàlla may ci ay kéemaan, mooy li tax ma leen di fàttali ni jàmbaar la lool ci wàllu pajum cosaan, ni ki itam faj ci wàllu alxuraan. 77 489 98 40 ngeen jokkoo Sëriñ Abdou Khoudous Faye, seen jaaxle tàqaliko ak yéen.
Xale bu jigéen bi nag moo ngi tudd Maya. Moom Maya nag dafa nekk xale bu jigéen bu dal, bu taaru lool ci jëmmam. Ku ko gis xam ne am na toppatoo bu baax ci wàllu wér-gu-yaramam, ci wàllu melokaanam, dundinam ak nekkinam, ba ci colam ak lépp. Nekkoon France di jàng, vacances la doon ñëw Sénégal. Baayam moo nekk premier ministre bi, yàgg ci nguur gi, yàgg ànd ak président bi, waaye nag xeej lool ci dëkk bi, am fi kàddu gu rëy rëy rëy. Baayam bëgg ko lool, ndax Yàlla daf ko natoo ginnaaw bu mu amee xale bu jigéen boobu di Maya, amaatul doom. Maya képp la am ci doom. Diggante bi sax am na fi soxna, ndax yaayu Maya dafa teel a génn àdduna. Histoire yaayu Maya ak bu muy génn àdduna danañ ci gën a yaatal ci kanam. Waaye ki nga xam ne mooy papay xale, papay Maya, moom nga xam ne mooy ministre bi, ginnaaw bi am na soxna, beneen soxna. Waaye soxna soosu bu ñu nekkee ab diir, seeni jikko mënul ànd, mu bàyyi ko, waaye amuñu woon doom. Ginnaaw bi nag mu toogoon lu yàgg amatul woon soxna, muy dund ci wàllu état ak wàllu nguur, di dem di ñëw, nekk ci boppam, di lijjanti boppam, bëgg li nga xam ne mooy àdduna ak nguur lool nag, nekk ci di jàppale président bi ci nu mu waree, comme ni ko chef d'état africain yi di defee, njiit réew yi nekk Afrique, bëgg li nga xam ne mooy daraja. Waaye nag ndeysaan Yàlla natt ko ci doomam jooju nga xam ne mooy Maya. Maya bu ñëwee vacances nekk ci papam, papam yar ko ci benn yarin boo xam ne xamul jaxasoo, xamul génn, xamul dara. Maanaam am na xel, yeewu na, xam na àdduna, waaye tàmmul di génn, tàmmul di jaxasoo kenn. Moom benn xarit bu jigéen képp la am boo xam ne xaritam la. Xaritam boobu seen dëkkuwaay yi ci Sénégal sorewul. Maanaam papay xale bu góor boobu dafa daan ànd ak papay Maya ay jamono yàgg laataa muy génn àdduna. Xale bu jigéen boobu desee ak yaayam, waaye dafa nekkoon France ak Maya di jàng. Teel a am ay diplôme am, ñibbi si Sénégal. Bi mu ñibbisee itam nekkoon na ci benn agence di liggéey, di dem di ñëw. Moo xale bu jigéen boobu nag ku xam dëkk bi, ku miin dëkk bi la. Kanta Maya nag moom tubaab bu ñuul la, noonu la ko baayam yaree. France la nekk di jàng, nekk fa ab diir.
Bi mu amee li nga xam ne moom la soxla ci wàllu njàngam, ci licence am de, papa ji daf ko daal di andi mu ñibbisi. Jamono yooyu papa Maya fekk doon na bëgg a taxawal ay entreprise yoo xam ne dafa bëggoon Maya doomam jiite ko, comme am na xam-xam ci yenn domaines yi, mu jiite mbir yooyu ngir mën koo taxaw ba lépp daal di ñoŋ, ndax alalam la. Kon bu ko joxee doomam mu jiite ko, loolu dara nekku ci, sotti ci ak def ci rek la. Jamono yooyu nag la jëli Maya mu ñibbisi Sénégal. Maya bi mu ñëwee Sénégal, ku dul baayam ak xaritam boobu xamaatul keneen, jaxasoowul kenn, duggantewul kenn. Xaw yor jikkoy tubaab nag, ku mu gis jàpp ne doo nawleem, waroo ànd ak moom, warta ànd ak yow. Yàlla def na kër spécial la ko bàyyi mu wutal ngoo xam ne fa la dëkk. Mu am ñeenti garde du corps, ñaar ñoo xam ne ci kër gi la ñuy nekk di garde kër gi, ak ñaar ñoo xam ne dañuy ànd ak moom. Ñuy ànd ak moom nag ci biir bâtiment am la ñuy nekk. Fa Maya jug rek ñu topp ko ànd ak moom. Maya buy dem, des fois ñaari oto lay jël, otoom ak benn oto bu ndaw boo xam ne ñaari garde du corps yooyu ca la ñuy dugg. Benn garde du corps bi nga xam ne mooy ne ci kër gi ñëw dugg ci biir otoom, mu ànd ak chauffeur am, mu def genre convoi bu ndaw, dox li muy dox, dem fi muy dem, dox ay yitteem, ñëwaat. Li muy génn nag bariwul. Bu génnee rek souvent yitte moo ko génneel, wala muy dem ci place yi di sport, wala muy dem ci yenn bërëb yi. Mais bu gisee ne nit ñi ñoo ngi koy tàmbalee bàyyi xel ak di ko xool, surtout xale yu góor yi nga xam ne ñoom suñu gisee xale bu jigéen bu taaru, rawatina nag ñu gis ko mu ànd ak ay garde du corps, wala ñu xemem ne kii doomu diw la, ñu ci bëri dañuy am faiblesse am, dañuy bëgg jege ko wala ñu jaxasoog moom. Mais moom kanam guñ ko ñemee, kanam guñ koy xoolee sax mayu leen ko. Ku ko jege rek mu reculer, dellu ginnaaw. Talul kenn, xoolul kenn, lijjantiwul kenn, nekk ci loolu. Bi mu ne cëpp Sénégal la woo xaritam bu jigéen boobu, mu ñëw fekk ko këram. Mu ñëw fekk Maya biir këram, def ak moom ay bis yoo xam ne liggéeyul. Bis yu mu liggéeyul day ñëw paase ko ak Maya, di ko wéttali biir këram, ñuy ànd di waxtaan. Maya miin na wéetaay te biir këram lépp lu mu fa soxla am na fa. Des fois kenn ci garde du corps am wala mbindaan mi nga xam ne moo ne ci kër gi di ko liggéeyal, muy jànq bi, moom lay yónnee supermarché mu nduggal ko li mu soxla yépp. Lu mu soxla rek daf koy am na mu waree. Semaine bu jot baayam dina ñëw def ak moom 2 fan. Léeg-léeg baay ji dem voyage, léeg-léeg mu nekk ci li nga xam ne mooy conseil des ministres yeeg yooyu, du am jot. Waaye fu mu toll day diggante ak baayam téléphone. Baayam am ay caméra biir këram di ko surveiller, di xool ci lu mu nekk. Ndeysaan, bëgg ko lool nag. Niki noonu itam président bi bëgg ki nga xam ne mooy Maya lool, moom président bi, ndax président bi dafa xaritoog baayu Maya lool te bëgg bàyyi Maya ba bëggaale ki nga xam ne mooy doomam di Maya. Maya buy dem palais du am sens interdit, audience spéciale lay am. Buy ñëw ci baayam itam niki noonu, xeej lool nag comme ni baayam xejjee ci biir dëkk bi. Jamono yooyu ki nga xam ne mooy Demba moo ngi ci hôpital bi, def na fa 24 heures, nekk ak baayam ak yaayam. Xaritam boobu daan fa ñëw ak di dem, yenn courses yi moo koy dox. Tante ji nga xam ne mooy rakku yaayam ba ne ci kër ga, moom it ñëw na fa seet si ko. Après la delluwaat ca kër ga, ndax moom mooy gérer kër ga. Tantam boobu nag doon na sëy, amoon na boroom kër, waaye Yàlla dafa def mu tàggoog boroom këram. Jikkoom xaw a doy waar lool, maanaam xaw a nekk nit ku sikk, ku bari ay problème, tax na mënul toog fenn. Tax na bi mu sëyee mu yàggul ci sëy bi, benn doom la fa am, dellusiwaat. Waaye Yàlla def li gën ci doomam boobu, mu daal di ñàkk bakkanam. Nga xam ne léegi dafa ñëw ci kër sëram nekk fa, maanaam kër magam bu jigéen. Magam bu jigéen boobu nag mooy yaayu Demba. Demba ne ci hôpital ba, moo ngi tane nànk-nànk, waaye doon na yàkkamtiwaat gisaat xale bu jigéen boobu di Aïcha. Diiraa muy tëdd ci lal bi, xalaatatul dara. Ñu ko agressé sax fàtte na leen. Xelam ci lan la dem? Ci Aïcha, ndax gis na xale bu jigéen bu taaru, bu wuute ak jigéen yi mu daan gis. Gis na xale bu jigéen bu dal, bu teey, bu am diina. Gis na xale bu jigéen bu bari yërmande, bu jikkoom rafet lool. Gis na xale bu jigéen bu mu yaakaar ne war na mën a soppi dundam. Noonu nag mu demandé yaayam li nga xam ne mooy téléphone am, ndax ba mu doon génn bi ñu koy agressé, téléphone am du ko bàyyi woon biir këram. Moom xale bu góor boobu di Demba jéem na laaj yaayam ak papaam ne leen: "Waaw, xale bu jigéen boobu di Aïcha ñëwaatu ko fi ba léegi?" Ñu ne ko: "Déedéet, ñëw fi de."
Mu ne bàyyiwu fi numéro am wala adresse am. Noonu papa ji daal di koy xool ne ko lu xew, mbaa jàmm? Mu ne ah, yéen war ngeen ma laaj loolu, kooku moo ma sauvé di, kooku moo ma sauvé la vie ba ma dundaat. Kon kooku war naa ko gis, amante ak moom kóllëre. Noonu yaay ji daal di ree, daal di muuñ sëgg. Papa ji ne ko gis nga sa caaxaan yi ak sa tappale yi nga nekk, bu ci boole xale bu jigéen boobu, kooku daf laa dimbale. Gis nga li nga nekkee nii di foowee jigéen ñeeka caaxaan, koo gis defe ne kuy jaay boppam la, ne ci baar yi, ne ci jigéen ñi di taxawaalu. Tey nga ànd kii, bu subaa nga ànd ak kële. Kii bokkul ci genre jigéen yooyu. Kii li mu expliqué nii responsable la, dafa yor rakkam, yor këram. Déjà sauvé bi mu la sauvé rek mooy firndeel ne kii responsable la. Kon génn la sa xel ci moom. Noonu Demba ne ko papa, yaa ngi juum. Bu fekkee bëgg ngeen ma changer yu jaar ci yoon wu baax, xale bu jigéen bii ngeen waroon a fexe ma gisaat ko, ndax bëgg naa ko trop. Jigéen ñi ma doon àndal dama leen doon xemmeem rek ak bëggoon a jaxasoog ñoom, waaye man ki nga xam ne moom laa bëgg te Yàlla tax, bëgg mu nekk sama soxna. Bi mu nee soxna, yaay ji dafa daal di siggiwaat xoolaat ko ne soxna. Kon de Demba affaire bi sérieux na. Demba bu dem bay wax waxi soxna. Noonu papa ji ne ah, kii de mel ne li muy wax sérieux na. Mu ne leen wallaay papa ak yaay, loolu de laa bëgg. Su ma ko gisaatee dinaa jéem a changer, jaar ci yoon bu baax, ndax kii su ma àndee ak moom gëm naa ne dinaa changer bu baax a baax a baax, ndax moom laa bëgg sama biir xol. Ñi ma doon àndal bëgguma leen, mais kii laa bëgg. Noonu nag papa yi Demba ak yaay ji daal di xoolante, xoolaat Demba, ñoom ñett ñëpp ku ne xool moroomam. Léegi nag ana nan la ñuy def ba gisaat Aïssa wala ñu trouver ko? Ca Yàlla mu nekkoon lu yéeme lool. Fii la ñu yemale épisode 2 bi, ñu jox leen dig daje épisode 3 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.